Salut les amis, donc tey dama leen di expliquer nan ngeen di def pour ngeen régler maanaam Assistive Touch bii nii pour mu nekk seen téléphone, mun leen sauver ci lu bari. Comme seen téléphone am problème retour, comme genre bouton home bi doxul, nan ngeen di def pour ngeen activer ko? Comme ça gis ngeen mu dem mu ñëwaat. Donc nan la ñuy def pour activer ko? Dama leen koy wan. Donc fii ngay ñëw réglage, mu ngi nii, nga bës ko, maanaam paramétrage. Xaaral ma reculer direct. Da ngeen départ, nga ñëw réglage, paramétrage, nga wàcc. Gis nga fii la lay indi direct. Nga wàcc nànk, wàcc nànk, ñëw ba fi ñu bind fii accessibilité bii nii, moo nekk nii accessibilité, nga bës ko. Soo ko bësee, da ngay wàcc nànk, wàcc nànk ba fii ñu bind nii, gis nga toucher, nga bës ko. Soo ko bësee, da lay indi, gis nga fi ñu bind assistive touch, assistive touch, nga bës ko. Gis nga da lay indil nag lii. Su ko defee, lii la lay indil pour nga sélectionner ba xam da ngay activer. Fekkee da ngay activer, nga bàyyi ko nii. Fekkee da ngay désactiver, soo bësee mu dem. Fekkee nag da nga ko fekk mu désactiver, nga bës ko pour mu activer wu. Boobaa nag di nga ko mën a utiliser. S'il vous plaît gars yi, maximum de partage, ngeen abonné ci chaîne bi tamit, ngeen ñoo may doole. Lépp loo xamante ni tamit bëgg ngeen ko cee xamit, mun ngeen ko bàyyi ci commentaire yi. Su ko defee ñu partager ko ak yéen. Comme chaîne bi ni ngeen ko déggee rek, nan lañ koy defee, donc nii lañ koy defee quoi. Rien que dañ ko def pour sénégalais yeeg français yeeg képp koo xamante ni tamit bëgg nga xam nan lañ koy joobee tamit, mun nañ def vidéo yoo xamante ne français la ak yoo xamante ne wolof la, sans départ ci ñi ko bëgg quoi. Donc nag li ci gën a am solo moom mooy pour sénégalais yi nga xamante ni bëgg nañu di régler seen bopp ay quelque chose yoo xamante ne ah ñoom jànguñu, mënuñu ko régler, tu vois, wala dégguñu, xamuñu nan lañ koy régler, dina leen permettre suñu déggee vidéo en wolof, dina leen sauver pour ñu mën a ko régler seen bopp automatiquement. Donc merci beaucoup, c'était TK, jaa ngeen jëf. N'oublie pas d'abonner.